Ak defkati ñaawteef ya dalaat ci ab boutique fële ca marché bu bees ca Géejawaay. Boutique buy jaay or lanu waa dajji. Njëkk dañoo kon dindi caméra surveillance ya. Li nga xam si nag yóbbu nañ ko fa, njëg gi daal dinay jege 40 million ci xaalisu CFA, bu ñu sukkandikoo kon ca njabootu ko ña lorule. Mor Gueye lañ ciy teewloo ko Amadou Sabax Ba.
Sàcc gu metti la, ndax tey ci suba bi ñu xëyee dañoo woo fii si suñu place yi nekk marché bu bees, jàkkaarloog poste de santé bu Nimzatt bi. Ñu sama rakk bi ma takkalool noonu, Cheikh Thiam la tudd, dañoo toj place am ci guddi gi, jaar ci ginnaaw, bënn miir bi, dugg ci biir, dajji coffre-fort bi, bàyyiwuñ fa dara, yóbbu fa lépp, muy valeur bu bëri. Or bi fa nekkoon ñu yóbbu ko, bijou argent yi, xaalis bi fa nekkoon lépp ñu boole ko yóbbu. Mu nekk loo xamante ne nag lu metti la, ndax xale bu am jom, bu nangu liggéey, boo xamante ni vraiment il a fait beaucoup d'années pour bâtir benn, pour taxawal loolu.
Bi ngeen ko xaymaa ci koppar, nu mu toll loolu nga xam ne yóbbu nañ ko fa ci wurus ak xaalis?
Bëri na, ça va tourner autour de 40 millions au moins, parce que c'est des bijoux en or, ba pare aussi des bijoux en argent yu bëri ay kilos, ba pare aussi ak xaalis liquide boo xamante ni c'est presque 2 millions.
Est-ce que amoon na gardien wala tamit caméra de surveillance?
Amoon na caméra de surveillance ci biir atelier bi, mais ñoom bi ñu duggee ci biir atelier bi, dañoo bousiller caméra de surveillance yi, dajji unité centrale bi, dajji li fa nekk lépp, ñu yóbbaale ko boole ci, ba nga xamante ni amatul benn possibilité pour ñu mën a visualiser caméra de surveillance ne woon ci biir place bi. Am na ay gardien également yu fi nekk, mais gardien yi c'est pas nombreux, ci kanam la ñu nekk. Ñoom ñu jaar dugg ci ginnaaw, dugg jaar ci ginnaaw jàkka ji fa nekk, dagg miir bi, ak xam naa ne nag ay matériels yi sophistiqué la ñu yoroon aussi, dugg ci biir, dajji aussi coffre-fort bi, bàyyiwuñ fa dara, yóbbu lépp.
Mais actuellement déposé ngeen plainte ci?
Absolument, police ñëw nañ ci, dem nañu police def déposition, commissaire sax en personne mujj na fi ñëwaat. Après même la police centrale de Guédiawaye ñu yónnee nañ ko élément, commissariat central Dakar ñëwaat nañ fi.
Fu soriwul Géejawaay, Pikine la ñuy utali, wax nag ca mairie bu Pikine Nord ak sous préfecture bu Pikine Dagoudane bi nga xam si nag mbiccoog mbaaloo am na seen biir budget ba nag la waa mairie ba gis ni 7 weer a ngi nii sous préfet ba la ñu joxoñ baaraamu tuuma ne moo ca teg concom. Te nag mile mbir daanaka du ca moom képp tax moom Amadou Diarra may maire ba doon amal jan la ko taskatu xibaar yi ne sax dina saisir Cour suprême bu fekkee ni mbir mi amul ay lijjantiku fii ak booba. Salamata Ousmane Diallo, Salamata Ousmane Diallo yembul. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
RFM, rajo askan wi.
Njàng mu kawe mi la ñuy wax ak dal nag la ci ministre bi ñu ko dénk daal di bëgg. Mu ni dina soobu ci ay waxtaan yoo xam si njëkk étudiants yi sax lay doon seen amical yi nu tas, mu ni dina ko ci delloowaat. Te itam nag loolu dafa daal di yem ak bëggi-bëggi njiitu réew mi. Kuréel yëmb ndongo yi nag rafetlu nañu ko, bëggit ñoom fa ñuy nasaka noccee ñu leen cay boole. Abdourahmane Diallo.
Dogal bi nga xam ne dina yokkaat démocratie ci biir université yi, ndax jëwriñ bu yor wàllum njàng mu kawe bi jël na dogal li ñu ajandi woon mbirum amical yi ñu teg ko ci suuf. Boubacar Camara mooy jëwriñ bi.
Étudiants yi, seeni amical yi nga xam ne yi dañu ko suspendroon yépp, dinañ ko teggi suspension yi, ñu toog waxtaanee ko, représentation yoo xam ne yi dafay mucc ayib, lépp lu ñuy wax ñu waxtaanee ko ci yar, ci teggin, ba nga xam ne dinañu toog defandoo. Dinañu liggéey aussi pour am pacte social boo xam ne bii dinañu toog ay at, kenn du xuloo, kenn du xeex, kenn du werante ci dara, lépp dañ koy nasandoo, diisoo ko. Loolu moom mooy liggéey réew. Kon nag loolu la ñu président de la République sant.
Étudiants yi daal di rafetlu dogal gi ni mel. Amical yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci université yi gis ni ab victoire la ngir liberté d'association, waaye ñu ngi dànkaafu nguur gi ngir wax leen ni lépp li nga xam ne bëgg nañ ko def nañ leen ci boole. Wali Faye, membre du collectif des amicales des étudiants du Sénégal.
Comme li ma wax sànq rek, ministre bi privilégié waxtaan, parce que dañoo war a càmbaraat système éducatif, maanaam bërëbu jàngukaay bi ñu nekk am na problème yu bëri ya nga xam ne ñun étudiants yi amuñu problème pour ñu defaraat ko, mais ñun suñu problème mooy ki ngay defar la nga xam ne yow ñi mu gën a concerné waxtaanoo ak ñoom, ñoom ñu jox la ji explication ne la ah lii de baax na, ah lii de baaxul, parce que tamit xëy na mën nañu ëpp xam-xam, mais ñun ñu fi dëkk ñun xam nañ, wala ñun ñuy jàng xam nañ dëgg-dëgg problème yi fan la nekk. Donc fi ñuy xaar ni moom mooy mu dem vers des réformes, mais aussi des réformes concertées, des réformes sérieuses.
Léegi nag mbir mi ci kilifa université yi la des. Amical yi tamit daal di amal seeni élection, am yaakaar ni lépp dinañ ko amal ci jàmm ak dal, ndax dogal yi ni mel bañ fi amati.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ñeneen ñu bëgg jàmm ak dal ñoo di presse bi. Jafe-jafe ni jànkonteel moo tax ba ministre bi ñu dénk wàllu communication, yore itam kàddu ko gouvernement bi, sol dàllam ne day wër.
Yi tey jii mi ngi woon ci groupe Futurs Médias, directeur général bi di Birane Ndour daal di koy dalal. Bakary Sarr ne fi mu toll xam na nag jafe-jafe yi nga xam si dëgg-dëgg ñi ngi koy jànkonteel, te itam nag dinañ def seen kéemtulaay kartan bay saafara daal di ci am, ndax loolee mooy mébétu njiitu réew mekk ilimaan yi jëwrin yi. Bakary Sarr, ministre communication, porte-parole du gouvernement, la ñuy teewloog RFM.
Nemmeeku yoo xamante ñu koy def depuis bi ñu eggee, bi ñu ñëwee ci ministère bi, loolu daf ñuy yóbbu, daf ñuy permettre ñu gën a xam jafe-jafe yi, lan la ñuy dund, waaye it déglu leen ci li nga xamante ne jàpp nañ ko buñ ko defee état dina leen gën a taxaw ci wàllu jafe-jafe secteur yi. Dafay ñu yóbbu également ñu gën a xam environnement de travail bi ak lépp loo xamante ni état bi war na ko def pour environnement bi gën a am taxawaay ci wàllu environnement de travail bi, ak it li nga xamante ni yëpp lu jëm ci jumtukaay pour gën a taxawal taxaw secteur bi. Ci biir waxtaan bi it gis nañu, dégg nañu jafe-jafe yi. État bi dafa taxaw ci tànku jàppale secteur bi. Loolu ay kaddu yoo xamante ne président de la République daf ko itteel, mu bëgg diggante état ak média yi diggante mi gën a ratax, waaye it ci biir ni nga xamante ni noonu la jàpp ni buñ ko defee nañ gën a accompagner, gën a taxaw secteur bi. Loolu la président de la République, premier ministre, loolu la ci loolu la ñu taxaw. Bokk na ci li gën a tax ñuy dem ci secteur bi gisal suñu bopp pour mën a waxtaan ak autorités yi, proposer leen ay solution yoo xamante ne jàpp nañ buñ ko defee secteur bi dina ko dox. Waaw, am na ay problèmes yu jàmp yoo xamante ne xëy na prise de décision warul yàgg, ndax sentir nañu, gis nañu jafe-jafe yi secteur yi dund ak acteurs yi. Loolu it bu ñu yeggee dañ ko yeggee président de la République ak premier ministre ak autorités yi pour ñu xool nan la ministère bi gën a taxaw, gën a accompagner ci biir wut ay solutions urgentes.
Ministre bi laata muy gontu ci groupe Futurs Médias njëkk dalaloon na waa CDEPS. CDEPS moo di kon kuréel gi ëmb njaatigey presse bi. Ñoom ñi leen nag dal di nañ cay prox ndollu wax li nga xam ni moom la ñu jàpp ni bu leen ci nguur gi dimbalee jafe-jafe yi mën naa wàññeeku bu baax a baax. Mamadou Ibra Kane mi président CDEPS lañ ciy teewloog Abdourahmane Diallo.
Moom dañu am ay questions urgentes yi nga xam ne lu jëkk bi mooy aide à la presse bu atum 2026 bi dañu war a gaaw joxe ko, parce que ancien ministre de la communication nanguwul woon joxe média yi aide à la presse 2024. 2025 bi mu téye ko ba avril rek la ko jot a séddale, te séddale boobu séddale bu kilo woon, parce que ay entreprise de presse yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo fi teg ndënd te boolewuñu leen fi. Ñaareel bi, état du Sénégal dafa yore xaalis bu bare bare entreprise de presse privée, te comme gouvernement bi fi nekkoon dafa bëggoon suba presse privée, nangu muy fay lu mu amal la presse privée. Ka ñetteel bi, ñu ne bor bi nga xam ne entreprise de presse yi amal nañ ko fisc, bu fekkee ne mënuñu ko ñuulal, ñu jële ko pour ñu jàpp ay moratoire yi nga xam ne entreprise bi dinañ ko mën a fay ndànk-ndànk. Noonu tamit ak convention de contrat publicitaire yi nga xam ne gouvernement bi fi nekkoon, premier ministre dafa jëloon benn dogal mais contrat yooyu yëpp ñu leen nii la. De la même manière, ñu ne xaalis bi nga xam ne ADEPME jagleeloon na ko entreprise de presse privée yi nga xam ne dañ nekk en difficulté pour ñu xool naka lañ leen dimbali di restructurer, ñu ne loolu nañ ko indiwaat. Donc requête yooyu la ñu def auprès du ministre de la communication pour que mu jottali ko suñu kilifa yi, njiitu réew mi ak le premier ministre. Mu rafetlu trop suñu démarche bi, mu waxtaan ak ñun de manière très très ouverte.
Liggéeykat yi Excaf Télécom ne ñoom toog nañ 18 weer yoo xam si jotuñu seeni payoor, te nag ba fii li nga xam si moom la ñu doon utti ci yoon amaguñu ko dëgg-dëgg. Seeni kilifa yi itam waxuñu leen dara lu leer. Toogaanu ñaxtu nag la ñu bëggoon amal, waaye nee nañ dañ koy randal ba màggal gi weesu, waaye nag bu weesoo dinañu daal di jaamaarloo ak ñoom. Ki yore seen kàddu di Pape Assane Diop lañ ciy teewloog Abdourahmane Diallo.
La des ca mu mat 2 ans bëriwul, ñu ngi ni amatuñu salaire, amatuñu dara. Jusqu'à présent amuñu benn situation boo xamante ne ni maanaam dal na suñu xel bokk. Nga kenn ku génn sax wax ñun gis ñu PDG, gis ñu DG, gis ñu dara, alors que ñoom ñu ngi dund situation yu baax, ñu ngi seen jàmm. État gis naa ko sax signé na leen ay convention yoo xamante ne ni diggante CNRA ak ñoom, mais suñu PDG signé wul convention bi ci turu Excaf, bu ko signé ci turu Linkcom. Léegi nag nga bàyyi sa entreprise dem.
Créer benn entreprise pour signer ak ñoom ay convention wala ay entente lu dara pour bëgg noyer rek sa entreprise bi nga xamante ne nii moo la taxawal ba pare bañ a fay say employé. Ñun noonu lañ ko jàppee.
Tey jii nii, comme ni nga ko waxee, 18 mois fayuñu leen. Ginnaaw boo leen génnee seen communiqué, lan ngeen fas yéene defaat?
Waaw, ñun daal ñu ngi waajal sitting bu am solo boo xam ne dañ ko bëgg a def buntu Excaf, dénoncer li nga xam ne situation, di wax président de la République mu xam ko ak premier ministre am, ñu xam ne actuellement am nañu toog 18 mois, bientôt 19 mois, fay ñu leen seen salaire ci dëkk boo xamante ne dañoo war a jub, jubal, jubanti, te jusqu'à présent situation boobu changé wul. Ñun de déposé nañu dossier ci yoon, waaye la nga yéexal ñun mënuñu ko xam. Am na nag avocat bu jàmbaare di Maître Amadou Sow boo xam ne mi ngi góorgóorlu di ñafe pour dossier bi dem ci kanam, waaye yéex na lool lool ba kenn mënu loo sax ni mu yéexee, ndax dafa yàgg ba ñu déposé ba léegi. Ci liñ ci jotagum am daal mooy am war nañ am confrontation ak moom ci ñaari kaay ba dañ ne woon ñu may ko pour présenter ay preuves yi woon ne moom dafa nekk faillite, waaye ku nekk faillite naka la demee di signer convention ak benn entreprise.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Màggalu ko Touba dina dugal ci koomu réew mi 629 milliards ci xaalis CFA ak lu topp. Lool nag nekk ab étude boo xam si université Cheikh Ahmadoul Khadim ak université Alioune Diop bu Bambey ñoom ñoo ci lëkkaloo ak comité d'organisation bu Grand Magal bu Touba dal di amal boobule gëstu. Màggal googee la ñuy des ba tey, ndax Touba mooy wéy di nekk sele bu yoonu kilifay aada yi. Directeur général bu SNHLM ma nga fa woon, àndoon ak directeur bu APROSI. Foofe nag wax nañ seen mébét ca dëkk bu sell ba ngir nag gën fa tabax yeneen i mbir, bokk na ci taxawal fa ab zone industrielle bu toll ci 180 hectare. Pape Mbaye Diaw.
Comme ni ko ñëpp di defee ci jamono ji nga xamante ni dañoo jëm ci màggal gi nag, directeur général bu SNHLM ànd ak délégation bu am solo ñëw fii Touba indi ab ziaram, jàppale tamit nit ñi jëm ci wàllu màggal gi.
Liñ ci dëgmal mooy feddaliwaat liggéeyu président de la République li nga xamante ni sant na ko ay ndawam, mooy direction bu ci nekk ci lañ la ca dénk nga liggéey ci sa kem kàttan, wàcc ko ci suuf ba ñi ci war a jot jot ci. Te biñ fi ñëwee tamit ay kàddu soññe lañ fi déggee, ay kàddu fàttali ak ay kàddu dëgëral. Sëñ Saliou Fat Sow mii moom mu Mamadou Moustapha Fall mu ngi ñuy fàttali visite bi fi président njëkk a ñëw, ndax nee na loo xamante ni moo attiré seen attention mooy bi président duggee kër Serigne Touba, simmi ay dàllam, doxee tànku neen ci. Yaakaar naa ñun tamit ci loolu la ñuy inscrire ci liggéey boobu noonu. Président tontu leen ci wax jooju mu plaidoirie boobu mu defoon, joxoon leen semence bu doy, engrais bu doy, ñu mën a nekk ci tool yi.
Kii di directeur général bu APROSI àndoon ci moom itamit mi ngi xamle ne Touba day ba tax dinañ def benn zone industrielle bu toll ci 180 hectare.
Man bi may toog sax fekk nañ fi projet bu mu naal benn domaine industriel bu ñu war a defar mu toll ci 180 hectares. Yëpp yemb na, xanaa waajal rek def en coordination kilifteefu Serigne monsieur Serigne Gueye Diop, ministre de l'Industrie et du Commerce. Liggéey bi mën a mat pour ñu def pose de première pierre bi. Fi mu ne nii réservation yi bëri na, industriel yi ne fii te bëgg si lim bi takku na lool.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaaykat yi soble ya ca Ngomeen moom woy di yëglu ci seen soble si nara lamb, rawatina ci waxtu màggal wi. Wedd nañ nag ba mu set directeur bu ARM ci li mu wax. Ñoo gis ni kon la leen jural milem musiba joxoñ nañ ko ci baaraamu tuuma moom Babacar Sembène. Doudou Diop mi président société coopérative d'appui à la production, à la transformation, à la commercialisation, moom lañ ci teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Te suba ba tey ngay gisuñu dara, gisuñu. Sembène day def communication rek. Def nañ sooxi doona yoo xamante ne xamul nu mu koy layle, xamul nu mu koy justifier. Moo tax mu ci xëy song rajo yeeg télé yi, lu ne mu di ko wax naan waa Ngomeen ñoo bañ a jaay seen produit ak ñeneen 10 000 lu ñuy jaay. Ñun dernière réunion cadrage bi ñu am ak Sembène nga xamante ne mu ngi ko defee woon ci le Dakar ci direction du commerce. Bi ñu woowee, bi ñu waxee, dañuy ni jaay leen soble bi entre 8500 ba 9000 ba 10 000. Neuf jamono yooyu 8750 moo amoon au niveau de Ngomeen ak 9000. Ba jusqu'à présent nii Kenn mënagul a romb 9000 yooyu. Ñun ba ñu ñëwee, mot d'ordre yi ñu joxe woon au niveau de les groupes coopératifs yi nekk, groupe coopératif yi GIE yi nekk au niveau de kii, dañu exhorté ñëpp ni dañu jënd soble bi ñu jaay ko, ndax Màggalu Tuubaa bi ci 9000 prix bu baax la. À notre grande surprise, ak teguñ ci sax 2 jours, ni ci soble indien bi inondé marché Sénégal yëpp. Dem benn coow li bëri, xamul nu mu koy justifier, mu bëgg génn tax ñu demali waa Ngomeen ñoo ne duñu jaay, 10 000 la ñu jaay. Ñun on le lance un défi, nañu bu wax benn commerçant bu jóge biir Dakar bu ko seen benn yebal mu ñëw ñu leen ko duñ la jaay loolu. Te ba mu ko waxee démb ba tey jii may lay wax ak yow li benn camion jógewul biir Dakar wala commerçant bu mag ñëw biir Ngomeen di jël soble.
Yéen yokkoo leen soble si prix bi ngeen ko doon jaayee 9000 boobu ngeen koy jaayee ba tey?
Benn yoon soble 9000 lañ ko doon jaayee depuis ba tey jii moom lañ koy jaayee, benn dërëm tegul. 9000 sax taa wàññeeku.
Ñaata lay jar?
Fi toll nii am na ñuy jaay 8750.
Yéen lu tax ngeen gedd démb ca ñëwoo leen ca ndajeem la?
Dem ci ndajeem Sembène amatul njariñ, comme Sembène kilifa la boo xamante ne bu toogee acteurs yëpp, loolu sa pomme de terre la ko commencé woon ba ñuy tuur soble bi 50 ak pomme de terre, foofu la ko commencé woon. Heure bu waxee toogee acteurs yi wax ba pare, bu ñu génnee moom day toog def la ka neex wala mu def la nga xamante ni moom la bëgg def ak agro business. Kon te ñun chaque jour ñuy déplacé wu di ñëw di toog di wax, ñuy jël ay décision, te bu ñu paree décision yooyu duñ ko respecté, kon jaratul ñuy dem ci réunion Sembène yi.
Ngomeen la ñuy jógee jàll Sindia, wax ci askanu fa yeewoo nga xam ni morso yu xong la ñu xëyee tey jii ngir nag naqarlu xàll wa jógee Sindia utali Bandia, ndax ne nag liggéey ba foofee dafa jekki rek taxaw, te loole ñàkkum kaaraange la leen di andil ak itam nag defkati ñaawteef yu fay nekk di.
Bandia Peul 1, Bandia Peul 2. Lii nag dafa nekk doléance boo xamante ni dafay yàgg. Dañoo ñëw fekk fi benn tëli bu ñuul mu amoon ay côté yu yàqu, ñu daal di xolli tëli bi li commencé Sindia ba Bandia. Pendant 8 mois ñu bàyyi ñu ko fi si route départementale boo xamante ni bu dee Sénégal dafa am sept route nationale, sept route nationale yooyu ñett route nationale rek ñoo si ëpp trafic route départementale bi. Kon tey bu ñu taxawee fii Bandia nekk carrière yëpp nekk fi, plus de 2000 camions di fi jaar par jour. Afrique Pesage daal di nekk nele di fayeeku camion bu nekk 2000, ñu ne dañuy defar ay tëli. Ñun ñu toog ñu xolli suñuy tëli pendant 8 mois, amuñu fu ñu jaar. Bu tawee transport yokku, ku feebar doo génn. Loolu dañu ne day arrêté. Lii nag dañoo taxaw tey pour alerter état Sénégal laay wax, parce que tëli bi du mairie moo koy defar, du conseil départemental moo koy defar. Fii ak un mois bu fekkee ni tëli bi defaruñu ko, Bandia, Sindia, goxaan bi yëpp dinañu génn taxaw fii def marché boo xamante ni marché bu ñu autorisé. Suñuy mag màgget feebar nañu, dematuñu, lu ñu jot def ko si ay garab parce que poussière àndul ak dënn, agression yoo xamante ni am pagaille ci tëli bi, lépp lu ko waral mooy tëli bu bon. Kon nag ñu ngi woo suñu ministre bi nga xamante ni mooy Déthié Fall, bi nga xamante ni moo yor wàllu tëli yii, na jóg ñëw defar tëli bi. 3 kilomètres, 4 kilomètres warul të état du Sénégal.
Beneen gox bu nekkee ci commune bu Fanay, département bu Podor, askano foofee ñoom li nga xam si moom la ñu bëgg moo di ñu dimbali leen ci seen dëkk ba na mu làqoo ak jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy jànkonteel bu nawet bi ñëwee. Foofa itam yoon wu baax moo fa amul. Seydi Bayoro Ba bi nga xam ne nag moom moo daal di wax ca turu dëkk ba, moom lañ ciy teewloo ko Mamadou Diagne.
Xanaa di wone suñu njaqare bu ëpp ak suñu coono bu ñuy jànkonteel ñun waa population Tetki. Suñu diggante que lieu de commune bi daanaka 40 kilomètres, 40 kilomètres yi nga xam ni bu ndox laalee suuf dañuy am problème pour dem taliba. Te suñu lieu de commune foofu la, centre santé bi tam foofu la. Suñuy évacuer suñuy malade, moo xam Njum, moo xam Richard Toll wala Dagana, il faut ñu dem taliba. Te nag yoon amul, amul yoonu tali, amul yoonu latri, amul yoon bi nga xam ni mën nga si jaar pour dem route nationale. Fan yi ñuy wax ni ambulance bu yeboon malade dafa dem ba ci digg bi moo ngiroo ci ndox mi, mënatul dem. Malade bi jafe-jafe yu mag la am foofu. Ñuy wax pare gu ñu tamit camion bi nga xam ni dafa ñëwoon fi nekk unité santé mobile bi nga xam ne da doon faj, mu war a ñibbi tali ba, mu dem ba ci digg bi moom tam mu ngiroo, mënatul dem. Te lii dafay yàgg, doléance li nga xam ni depuis régime yi passé ñu ngi jooy, ñu ngi déclaré, ñu ngi wax saa su ne nañu jàppale ci yoon bi nga xam ni dafay jóge tali ba ñëw fii.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, sëñ Saliou Seck, di nuyu ñëpp.
Football bi ci jigéen ñi, kan ba ca Maroc, sunu gaynde yi seen ñaareelu jongante bi faw ñu am ci ndam.
Bu Njëkk bi seeni diggante ak Algérie la woon. Algérie door leen 2 bal ci dara. Tax nag match bi nga xamante ni moom la ñuy war a amal gannaaw suba seeni diggante ak Kenya, faw ñu gañe ko. Bi ñu sukkandikoo nag ci kenn ci gardien yi, nee nañ xam nañ ne bu ñu gañewul rek dañuy ñibbi, te faw ñu kon gañe ngir mën a teewal Sénégal bu baax a baax, wéyal compétition bi. Ñu teewlu ci Soda Thiam mi suñu envoyé spécial fële ca Maroc.
Ci seen tàggatu, gis nañ ni gaynde yu jigéen yi dem nañ ci ba jeex, surtout ci côté physique bi, ci njiital seen préparateur physique di Mamor Diop. Ba mu des Dieynaba Ndaw mi nga xamante ni mi ngi woon ci wet gi di tàggatu moom képp. Aji Ndiaye, kenn ci gardien de but yi, biral ni xam nañ ni dañoo faqastalu ci seen ndorteelu compétition.
Je pense que c'est la loi du foot. Match bi abordé nañ ko ni ñu ko waroon defee. Les filles, elles se sont battues jusqu'au bout, mais défaite moo ñëw et c'est sport la. Loolu fàtte nañ ko, instant bi ñoo ngi concentré aussi suñu match contre Kenya.
Ngir ñu mën a dabuwaat nag, Sénégal faw mu daal di daan équipe bu Kenya bi. Ci loolee am ci yaakaar bu baax.
Comme duñ daan match abordé match yëpp, noonu lañ koy abordé. Dañuy am déjà respect ci adversaire bi, parce que loolu moo lay gën a dugg ci match bi, teel dugg ci match bi. Les filles, elles sont prêtes. Instant bi ñun rek ñoo ci des, incha Allah gëm nañ ne incha Allah Yàlla dinañ may ndam.
Pression nag amul ci biir tanière bi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci gardien bi, même sax bu fekkee ni moom Aji Ndiaye xamle na ni moom ak i ñoñom ñoo war a def différence.
Pour man, instant bi lépp lépp baax na. Dañ ñun ñoo war a gën a farlu rek, incha Allah, comme ça ñu teel dugg ci match bi, Yàlla may ñu ndam. Waaw, non, amuñu benn pression, amuñu benn pression. Dañ koy préparer comme ni ñu daan préparer tous les matchs rek. Waaw, je pense que on est toujours motivé si compétition moom. Boo fi ñëw da ngay motivé. Pour man amuñu benn pression.
Sénégal Kenya nag niki alxamis gi lay doon bu 5 waxtu ci ngoon jotee ci heure Ndakaaru. Waaye laata boobu, activité média yi kay tàggat gaynde yu jigéen yi di Mame Moussa Cissé dina ñëw ci conférence de presse d'avant match niki àllarba gi, moom ak Ndeye Awa Jaxate. Loolee bu 10h30 jotee lay doon ba tey ci heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, bi nga pare ci moom kenn ki ci gaynde yi nag, wax nga ci ak responsable football féminin, moom Henriette, moom Aïcha Henriette Ndiaye, ñëwaat na ci défaite bi nga xamante ni am nañ ko seeni diggante ak Algérie. Mu ne métti na lool, ñu teewlu ko.
Ñëpp ci seen biir bopp ñi ngi xalaatoon ne match bu yomb la, ndax toog nañu ay 10 at Algérie mosuñu dóor ci biir ak ci biti. Ñu xalaatoon nag ñun Algérie, comme niñ ko daan jàngatee rek, dina nekk match bu oyof. Mais aussi am nañ ci jàngat bi ñu ci jël. Jàngat bi mooy gis nañ ni Algérie dóor nañu ci 2 bal ci dara. Fexe nañ ba xàmmee lu tax mu dóor ñu nit, parce que excès de confiance boobu xëy na moo ñu rëcc. Te gëm naa ni fi ñu toll loolu dootuñu dalaat. Équipe bu fi ñëw rek dinañ la téye comme niñ la war a téye.
Justement, naka lañu war a aborder match boobu contre Kenya nga xamante ne moom it dafa ñàkk?
Kenya ñàkk na, ñu dem am sensu seetaan ko, mu nekk loo xam ne Yàlla may nañu seetaan Kenya ak Maroc ci benn fan. Loolu benn la. Ñaareel bi, Kenya, bu ñu fàttali ñoom seen morphologie mooy seen bind ak ñun suñu bind xaw na am différence, mais taxul ñun côté technique, tactique, ñun ñoo leen ko ëppale. Man loolu mun naa ko wax parce que seetaan naa leen.
Mu nekk kon Aïcha Henriette Ndiaye, Serigne Saliou Seck.
Ñu utali delsi ci réew mi, utali Rosso Sénégal ak stade bu mucc ayib boo xam si nag moom la ñu yittewoo.
Waaw, nee nañ stade bi fa nekk baaxul, te it rawatina ci nawet bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Tax nag ñuy laaj gazon synthétique ngir ndaw yi nga xamante ni nekk nañ fa te bëgg football, te it mun a exprimer wu bu baax a baax. Ñu teewlu ci ki nga xamante ni moom mooy benn ci acteurs yi sportif yi nekkee foofee di Babacar Sarr ci micro Mamadou Diagne.
Rosso moom mérite lu ëpp stade, te ñun dañu mës a ñaxtu loolu, dañu mës a bëgg loolu. Stade bi nekk bi, gis ngeen ko comment ça a été construit. Loolu du ma ci dellu si, lu bare manqué na fa, gis ngeen ko. Du un stade municipal digne de son nom. Je pense que war nañu gën a taxaw pour defaraat ko ba mu nekk un stade digne de son nom, pour mu mën a nekk honneur Rosso. Waaw, stade bi boo leen ko gisee, c'est pratiquement impraticable, comme on dit, surtout en hivernage. Boo leen fa demee en hivernage, c'est vraiment un lac. Donc loolu vraiment doy na waar. Donc daal loolu war nañ ci taxaw. Waaw, dafa laaj ñu defaraat ko, dafa laaj ñu defaraat ko, dafa laaj aussi Rosso assainissement bi, gis ngeen ko, loolu moom yàgg nañ ko wax.
Donc Rosso vraiment lu ëpp stade bu mel dañu amoon ay don d'équipement mu ñaari finalistes yi de la zone 6 ci dans le cadre de l'ODCAV, muy Santhiaba 3 ak KDM bu Mbagam. Ñoo ñëpp nekk ci commune Rosso di participer fii ci nawetaan yi. Donc il était normal que ñu sagal leen.
Ñu daanele ca France, Zidane ma jël équipe ba, ndax dina def lu gën kam fa uutu?
Zidane moom joueur bu mun football la woon, nekkoon itam entraîneur, am ay résultats yu baax. Ñoo ngi fàttaliku bu baax a baax trois Ligue des champions yi nga xamante ni tegle na ko fale ca Real Madrid. Léegi nag moom moo ko nekk ci bopp équipe de France, mu uutu Didier Deschamps. Didier Deschamps nag daal dina gagné lii di Ligue des Nations, gagné itam Coupe du monde ak France. Ndax Zidane dina topp ci ay tànkam ba mën a maintenir ñoom Mbappé ak kon ñi mu àndal ci sommet ba? Yero Mangara nekk journaliste ak it consultant ca RFI, lii moo ci gis-gisam.
Lu ñuy woowee suite logique, daanaka fa lañ mënoon a jëm. Koo xamante ne minime la yegg équipe nationale France, def équipe yëpp minime ba équipe A, mu jeexal dem wuti diplôme, am ñu ne ko demal jëli club nga entraîné, nga woon ni loo mëne balaa ñu laa jox équipe nationale. Loolu la ko Noël Le Graët waxoon 10 at ci ginnaaw. Mu dem jëli Real de Madrid B, jóge fa nekk adjoint Ancelotti, ñu jox ko équipe A bi ci 5 at, mu gagné ci ñetti Ligue des champions, di lu rëy te ko tegle sax. PSG gis nañ ne def na ñaar, ñoom tegle nañ ñett. Mu pare toog nag di xaar, parce que ne woon na am na yeneen proposition, waaye moom équipe de France moo ko ñoroon. Tey ji nag at bu mu yor 55, 56 ans, bu jëlee équipe nationale France, waaw, mooy suite logique u carrière am. Ndax nag dina def lu Deschamps def? Football mën nga jouer bu baax doo gagné, loolu Yàlla rek ko xam. Waaye li wóor te wóor mooy tombé na ci génération France bu baax, wuteeg Laurent Blanc bu muy ñëw. Moom Mbappé la fi fekk, Dembélé Ballon d'Or, Olise. Booy jël Mbappé ak Olise, du ñu sori Ballon d'Or bi, du ñëw, du ñu sori ci classement bi. Upamecano tey jii mook Saliba meilleur défenseur du monde. Oui, génération bu baax la am. Di ko ñaanal rek, ndax tombé na ci génération bu baax, te planète itam dañoo aligné wu, ndax Deschamps def na 14 ans bëggoon bàyyi, moom mu libre, ñu jël ko. Zinedine Zidane nag kenn dootu ko présenté, footballeur bu mag la woon, entraîneur bu mag la tey ji.
Yero Mangara, jërëjëf.
Yor tudd na ndaanaan de, Dayot Upamecano.
Daleen ak jàmm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo tudd bi ñu doore koog waa AIBDSA, syndicat yi fay liggéeyee nag dañoo lànk tëdd ba ca suuf ne ànduñu ci plan social bi. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, boobile syndicat nag nee na boobile plan social nga xam ne direction bi moo leen ko jébbal, jàpp nañ ne teguñu ko fenn te du loo xam ne jàmp la. Ba tax na ñu ne jafe-jafe yi gën a jàmp ci entreprise bi bokk na ci nañ koy doxalee, maanaam wàllum gouvernance, waaye du ay sur effectif. Leneen loo xam ne ñaawlu nañ ko mooy li ñu dàq élection délégué personnalité. Nee nañu loolee dañoo bëgg ñu amal ko ci nu mu gën a gaawee. Teg ci ñu ne dañoo bëgg ñu wéyal waxtaan wi. Nit Dof tekki na ndombal tànkam ci page Facebook am. Moom Mortala Gueye ci turam dëgg, foofu la waxee ne démissionné na ci présidence conseil d'administration bu Fonds de développement des cultures urbaines et des industries créatives. Moom artiste bi nee na li mu gis xamu ko te wute nag la waraloon ñu sumb projet politique bi nga xam ne daf cee mës a jàpp. Moom rappeur bi di wax ne trajectoire bi mu gis ni réew mi doxee wute na ak valeur souveraineté yi nga xam ne moom la waa PASTEF ak Ousmane Sonko di incarné. Ñu dem ci site bi di madame santé.sn. Député yi nag ñoo amal démb altine ak talaata tey ji benn atelier fële ca Saly ngir waxtaane ay coppite ci loi 2010 bu soxal VIH sida ak tamit nu ñuy renforcer wàllum financement bi ngir xeex lu ni mel. Lañ ci jublu nag bokk na ca xoolaat cadre juridique bi ak jéego yu am solo yi nga xam def nañ ko ci, waaye tamit taxawu ñi am boobile jàngoro ak indi ay xalaat yu yees jëmale ko ci nu ñuy wàññee boobile financement. Lii di xibaar bu neex jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo am jàngoro, ñoo nekk ci Tivaouane ak li wër yooyu lee dëkk. Unité hémodialyse bu hôpital Mame Abdou Sy Dabakh bu Tivaouane nag dina door liggéeyam balaa gàmmu Tivaouane wi nga xam ne nañ ko amal ci weerum août. Bu ñu sukkandikoo ci directeur hôpital boobee di docteur Yoro Diagne, waa Soleil.sn ñoo ko dékkoonu micro. Hôpital wi nag am na juróomi générateur yu yees ak benn unité de traitement d'eau yoo xam ne yokk na ba fi mu toll nii am nañu 10 générateur. La ko waral nag mooy ñàppandalu Ministère bi yor wàllum wér-gi-yaram. Ñu wax ci wàllum hépatite virale. Ab safay di kenn ci soxna njiitu réew mi mooy woote mobilisation bu mat sëkk. Bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise, ci bi ñu doon màggal journée mondiale bi xeex wàllum hépatite, moom première dame bi nee na faw ñu yokk mobilisation bi ngir aar, maanaam wàllum prévention. Loole yépp nag mu ne faw ji dépistage bi jiitu ci ak prise en charge ñi nga xam ne ñoo am boobilee jàngoro. Mu ne ngir xeex lu ni mel nag lu mën a nekk la, ndax jumtuwaay mi ngi fii. Ñu des ak waa Agence de presse sénégalaise ñi ñuy wax bi pa nag, borom réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom tey ji talaata ji ma nga woon foofee ca Bamako, doon fa amal benn visite d'amitié et de travail foofee ca Mali. Moom président bu Sénégal nag waxtaan nag naataangoom général Assimi Goïta ci wàllum kaaraange ak wàllum jàmm ci sous-région bi. Ñoom ñaari njiitu réew yooyu nag incité nañ bu baax ci nu ñuy boolee seen doole ngir xeex wàllum terrorisme. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag feddali na njàppalu ko Sénégal jëmale ko ci Mali. Fi la ñemee tour bi, jërë ngeen jëf.